Doon jàpp ay mala daal.
Danga doon jàpp ay mala di def lan?
Comme xar, di leen tëral, di jël seen awra bi di ko def ci sama bos.
Malawu lan, ma chérie?
Def naa ko plusieurs fois, def naa ko plusieurs fois ba ni may amee 15 ans.
Ban façon mala nga doon jël xanaa di def noonu? Ay xaj?
Non, ay xar.
Ay xar nga daan jël seen awra di ko dugal ci sa awra yow?
Waaw, kenn mësuma gis, kenn mësuma jàpp ci loolu.
Boobu ñaataan nga moon, ma chérie? Hay.
Bon, ay 14 ans jàpp 15 ans.
Waa léegi?
Waaw, léegi bi ma jógee ci loolu, may màgg di màgg di màgg, musuma sekk ak góor daal ba ni may amee 20 ans yooyu, ma amoon sama benn copain. Bon, kooku maa ngi moom fekk nañu relation kii daal.
Laalante ngeen, jot ngeen soqante yéen ñaar?
Waaw.
Ok.
Léegi bi ma defee ak moom loolu, maanaam yëguma woon métit, yëguma dara, te tamit génn yëg sax gisuma ndaw, gisuma dara. Waaw, dama ne kon man xawma, man dama amul ndaw parce que comprendre ma daal, yëguma métit, yëguma dara. Ma toog kooku, ma ne ko kon fii la ñuy defee nangam daal, parce que sama morom yi dama leen di dégg ñu naan lii dafa métti, dafa nangam, mais man yëguma dara. Waaw, dama ne kon man su ma defu woon loolu, peut-être dinaa dem ba nangu am jëkkër tëdd ak moom, mu ne man damaa yàqu wala dara, alors que ndeysaan musuma def sax nangam ak góor. Waaw, léegi loolu nag daf ma jaaxal, daf ma traumatisé daal ba nii may wax ak yow, maa ngi am sama 26 ans. Ñemewu ma am jëkkër. Waaw, te nit ku baax laa, nit ku rafet, musuma sekk ak dara góor, benn yoon boobu kese laa ko mos a def. Waaw, man nag loolu daf may traumatisé ba tey may wax ak yow nii, parce que loolu bi ma koy def xale laa woon daal en fait. Xale laa woon, kenn bu ma xuma si, kenn kiiwuma si woon, mais dama ne woon peut-être wéetaay la woon, ma nekkoon ak kooku. Te avant may def yooyu noonu sax, feneen fu ñu demoon damay jéem di ko def xale yooyu wala genre. Mais nii may wax ak yow nii, am naa 26 ans. Mais benn yoon bi ma ko mosoon def ak sama copain laa ko mos a def. Mais ba nii may wax ak yow, mosuma sekk ak góor dara, sekkaatuma ak góor dara, waaw.
Actuellement ni ñaataan nga am?
26 ans.
26 ans nga am. Nekkoo di am ay copains?
Anke.
Yaa nga am ay copains, mais ñoom ñëpp kenn laaju la sa bopp jéemoo tenté pour tëdd ak ñoom également?
Mënoo koo xam, mënoo koo xam, parce que tellement que yiw naa.
Gis naa la kay.
Tout, waaw.
Kenn du la ko foogee moos, wax dëgg Yàlla.
Te waaw, duma wax sa nit lu bon, duma def nit lu bon, mais loolu daf ma topp depuis ma nekk xale. Daf ma topp, dama ko doon def depuis ma nekk xale. Mais nii may wax nii nag moom, wax dëgg fa neex Yàlla, defatuma yooyu. Defatuma yooyu, te fu ma toog loolu daf may traumatiser bu baax a baax. May naan man ëllëg mbaa duma am jëkkër, am doom muy niru leneen wala dara, comme maanaam sama passé di ma dabu daal affaire yooyu noonu. Fu ma fekk maa ngi julli di tuub, foo ma fekk lu ne maa ngi koy def pour jéggal suñu borom, julli 2 heures du matin, lu nekk maa ngi koy def.
Ndeysaan.
Du ma nit ku nekk, ay kilifa ñoo may gis di ma bëgg ma ñaan si, mais man damay ragal sax nangu, parce que instant bi xam naa ne man nekkatuma xale daal.
Ndeysaan.
Waaw, te mënuma la wax man sama ndaw fan la jaar en fait, parce que musuma tëdd ak góor noonu, kooku ma njëkk a tëddal dara génnul.
Bon, tëddoo ak góor, mais xam nga yi nga doon def noonu aussi, xam naa ne doon nga ci aussi di baaraam sa bopp, di def ay mbir yooyu tamit mun naa tuur sa ndaw. Yaa ngi comprendre, yaa ngi doon sëy ak ay mala, loolu tam bu ko fàttee.
Waaw, te loolu yëpp ma ko defee tamit musuma gis deret wala dara takk wala dara.
Non, wax dëgg Yàlla, ay affaire de deret, ay affaire de ndaw moom, wax dëgg Yàlla, ñi ci bëri chaque fois ñu wax ko fi. Am na ñoo xam ne ay naka ndaw lañ, mais amuñu deret du génn, dara du génn. Am na ñoo xam ndox mooy génn, am ñoo xam dara du génn. Peut-être yow dara génn na, peut-être dara génnul, peut-être dafa àndaale ak say règle génn, on sait jamais. Peut-être génn na, nga foog ne say règle ñoo ñëw, alors que moom moo tuuru. Yàlla doo nga xam, tu vois.
Dëgg la.
Voilà, mais problème bi mooy actuellement ni yow sa critique moo kaa, parce que bëgguma aussi nga dem ba sëy di tëddee xale yi ndaw yi, xam nga, wala bu fekk Ah, doon nga fi jéem.
Déedéet. Déedéet. Loolu nekkatul ci man. Man instant bi sama copain buñ toogee sax du ma ñeme mu laal ma.
Parce que yooyu moo taxoon, déedéet.
Kon kay c'est bien, ma chérie. Kon kay comme te kon kay dafa mel ni changé nga ci di ma jot a dégg, kon changé nga complètement.
Non, loolu yëpp man dama jàpp ne loolu temps xale la woon quoi. Man loolu laa jàpp, affaire de xale moom moo poussé woon, te kenn musuma see jubanti, kenn musuma gis si loolu. Moo tax peut-être. Waaw, mais nii nii ma yow dama ragal am jëkkër wala ma ragal accepter kenn ba dugg. Xam nga. Parce que dara jaar na fi ba pare daal, xamatuma lu may def.
Ah, mais
Te ñemewu ma wax kenn loolu ma dund noonu.
Ba nga sekkee kële ko, ñaata temps la def nii actuellement?
Kooku def na 3 ans.
3 ans.
Bi may am 22, 21, 22 ans.
D'accord. Est-ce que doo dem gisi ji le gynécologue, mu xool déjà ba xam yaa ngeeg ndaw ba tey? Parce que bu fekkee bi yow sa àdduna benn yoon nga mës a seq ak góor, foofu sa ànd bi mën na tëjuwaat, parce que yàgg na. Sa ànd bi mën na tëjuwaat, mais problème bi mooy xamuñu daal, xamuñu. Man moom munuma la diagnostiquer fii ma toog déjà. Mu même bu ma ko mun, bu ma la jàkkaarloo woon ak yow sax, du ma la mën a diagnostiquer, parce que, pardon, du sama domaine, jànguma ko. Xawma ko, jànguma.
Nekkoon sama problème dafa am ay benn année bi ma ñib bi ma man ak sama yaay bi ñibbisee. Sama papa boobu, sama papa jiitle la. Sama papa jiitle la. Léegi moom dafa amoon ay mala daal. Léegi bi ma nekkee di def loolu nag, xam naa xar bi dafa xaw a feebar, je ne sais pas, mu yóbbu ko ci vétérinaire. Xam naa ñu ne ko bon, nit moo koy def loolu daal. Léegi bi mu kiiyee, dafa ñëw, xam naa mu bàyyi ma xel ba jàpp ma ci loolu. Ba tey nag musul wax dara.
Kon jàpp na la sa beau-père?
Waaw, moom jàppoon na ma ci loolu moom kese. Man je ne sais pas, da ko wax sama mag yi, man xaw ma. Instant bi maa ngi màgg di am ay 26 ans, mais dama rus sax si di xool sama mag yi wala dara, parce que je me suis dit lu may def di reetaan di def dara sax dañ naan.
Ñoom sa famille ñëpp xamoon nañ ko kon?
Déedéet, moom sama beau-père bi kese moo ma gisoon ci loolu.
Ah waaw, looy rusee sa famille? Moom kay moo xam ku la ne da koo wax ñeneen.
Moom bi mu ko gisee nag, taaj na ma, mu wax ma ne ma lii bàyyi ko, sa yaay bu ko yëgee nangam dina am lu ko nakkari wala affaire yooyu yëpp wax na ma. Mais xam nga beau-père yi tamit dañoo am ay jikko. Man xaw ma da ko wax, xaw ma daal.
Ah, bu ko waxee tamit boobu ba tey kenn jàkkaarloo ak yow wax lu ko, jàppal ne kenn yëgu ko rek, àddina am solo, ndax loolu tam buñ ko yëgoon caaf xam di, ndax loolu du lu ndaw tamit, nañ waxante dëgg.
Waaye Maa ngi xalaat daal su ma amee jëkkër nu may def.
Ma chérie. Ma chérie.
Ma gën a def kaa.
Ma chérie, fu mu ne nii déggoo dama la wax, demal nga xooli gynécologue. Boo mënoon dem si psychologue sax di nga ko mën def, mais bu ma la nee demal ci psychologue tamit doo ko def, doo dem. Moo tax duma yàq sax sama énergie naan la demal. Mais comme da nga bëgg a xam ba xam sa ndaw mu ngeeg yow wala pas wala déet wala je sais pas ndax foofu baax naa baaxul, looloo tax ngay ragal actuellement nii di dem di def ay projet ak góor. Demal nga xooli comment, gynécologue. Boo demee si gynécologue, moom bu la consulter dina la wax ba xam, macha Allah, yaa ngi foofu mu ngi xat ba tey wala yaa ngi sa ndaw ou pas. Bu la nee amoo sa ndaw, ah, bo balaa ngay dugg ci góor nga wax ko ne amoo ndaw, parce que bul dem tamit ba si surprise wala wa ilaa nga defaraat sa ndaw nii dongu la.
Pourtant loolu laay xalaat sax de, loolu yëpp maa ngi koy xalaat pour defaraat sama bopp.
Ah.
Balaa may dugg ci sëy, parce que.
Mais ma chérie, même bu fekkee da nga xalaat defaraat sa ndaw sax, au moins demal ci gynécologue mu xool la ba pare, parce que mun na la xool mu sa copain bi nga séqaloon peut-être eggul fa ndaw bi nekk, parce que yow gisoo ndaw, peut-être eggul fa ndaw bi nekk, peut-être egg na fa, Yàlla doo nga xam. Du coup nag demal moom mu wax la. Bu dee nee na la amul ndaw, amoo ndaw, bu fekkee bëgg nga defaraat sa ndaw nga defaraat ko. Mais actuellement munoo defaraat ndaw fekk yaa ngi yor ndaw, yaa ngi comprendre? Te tamit comme fu mu ne nii loolu moo la maañe sa xel bi, il faut nga dem gynécologue bi assurer la ba xam li ngay jiixi jaaxas, ça va ou ça va pas. Comme ça nga mën a xam fooy teg sa tànk. Comme ça sa copain booy nekkal nga mën a xam ndax da ngay defaraat sa ndaw wala defaraatoo sa ndaw. Nga déjà poids boobu di peser sa bopp bi mën a dañ.
Billaay damay
Comme nee nga yooyu yëpp bàyyi nga ko kay, demal nga xooli gynécologue rek nga am sa jàmm.
Dara, du ma nelaw, du ma kii, mun ma nelaw, mun ma xalaat lu yàgg ndax loolu. Su ma tëddee guddi, des fois damay tiit, ma jóg di xalaat, surtout loolu sama morom yëpp a ngi.
Kii fu muy demee si psychologue? Kii du dem ci psychologue, kii du dem fenn, du leen sax yàq seen énergie.
Damay xalaat ba sonn.
Ma chérie, demal gisi ji gynécologue, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Voilà, ma chérie.
Merci beaucoup.
De rien, je t'en prie, courage en tout cas.